أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru màgg wu tedd wi ñu nekk, te mooy shahru ramadan al mubarak, rawatina ci bis bu màgg bu sell bi, waaye itam ci bërëb bu tedd bu màgg bi itam ñu koy defee. Di leen nuyu ci nuyoo bi gën a sell bi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu baaxoo woon nag ajjuma ju jot ju ne ñu dajaloo fii ci bërëb bi nga xam ne bërëbu xam-xam la, bërëb yi itam jaamukaay Yàlla, di fi fàttalante ay tomb yoo xam ne yu ñuy jariñ la saa yu ñu fi jógee te dégg ko. Te nag ñu war a ñëw ci tomb boo xam ne naa na sax kenn ku nekk daanaka boo yeexee ma nga ca, te mu aju ci weer wi ñu nekk muy ñu koy wax koor, nees lañ koy dundale. Koor nag buñ ko waxee dafa doon loo xam ne mënta ñàkk ci nit ki, ci jullit bi, ndax day farata ci moom, te loolee Alxuraan da koo saxal, sunna saxal ko, boroom xam-xam yépp itam dëppoo ci. Mu bokk ci juróomi ponk islaam yi nga xam ne buñ tegtalee ci xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne buniyal islaam ala xamsin, day mel ne dañ koy fekk ca biir mu doon ñeenteel lañu tudd. Kon jaadu na bu baax itam buñ ci nekkee ñu xam nees lañ ko war a dundale. Dundal koor nag mbokk yi, mënees naa ne mënta weesu ci di xëy di def ay ibaadaat yoo xam ne moom nga koy waajale guddi nag ak bëccëg, bañ a doon koo xam ne rek da ngay def boo xëddee tëdd, boo yeewoo ndogu. Loolu mën naa ñàkk bu baax, ndax koor mboolem njariñ luñ ci tudd ci biir njariñ loolee bala ko nit ki mën a jariñoo faw daa jug def ci yitte bu baax. Muy loo xam ne nag occasion la bu baax ci jullit bu ci ne mu mën a góorgóorlu bu baax ci jëm ci boroomam subhanahu wa taala. Ay faral di wax ne day mel ne koor jaamu Yàlla bu màgg lool, doon lu bari ay ngëneel itam, ba tax ne saa yu dikkee war nañoo fexe ba def ci yitte lool, bam buy dem mu yóbbaale ñu loo xam ne dina xaw a jéggi dayoo tuuti. Waaye mbokk yi, li romboon ci bis yi ñuy romb ci koor gi, bu Yàlla dogalee mu dellusiwaat déwén lay doon, waaye du doon ci at mi. Kon lu ci waay gaawantul wutoon rek dana xam ne ñàkk na ko. Ginnaaw nag day weeru ngëneel, di weer woo xam ne itam lees ci digle dafa bari lool. Kon kenn ku ci nekk War nga di fexe noo ko dundalee ba yooyee ñu ci digle nga mën caa jot. Koor kat sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu ñu xamoon li ci ne ci ay ngëneel yu yaatu, duñ bëgg sax muy gaaw a jeex, danañ bëgg at mépp ñu koy woor. Waaye day mel ne woorug léegi gi ni ñuy wooree moom daa mat a waxtaane lool. Da ngay gis koo xam ne bu xëyee moom bëccëg gépp da koy nelaw la koy yendoo, wala mu dundalee ko ci leneen loo xam ne deesul wax ne amul koor, waaye manees na ne koor ga moom njariñ la bariwut, ndax koor moom nekkul ne ñàkk lekk ak ñàkk naan rek la, cee war a boole itam di ko dundal bu baax a baax. Ndax mbir mu ne buñ ko jëmbatee day laaj itam ñu koy toppatoo di ko suuxat, loolooy waral meññat ma ngi ci bëgg nga mën koo am. Kon itam koor yow mi ci ne jëmbat ji moom mooy war na ba noppi, ndax bi ginnaaw bi mu la waree bi nga doonee mu kala ba mu war la la jëmbat ji doon ba noppi. Kon nag la ca des mooy di ko suuxat, bu ko defee meññit ma cay mën a bàyyi koo nga mën koo jariñoo. Sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne weeru koor a ngi di weer woo xam ne weer wu màgg lool, weer wu barkeel woo xam ne sunu borom subhanahu wa taala da leen ciy ñëwal, wàccee ci itam ak yërmande ci yéen, ak itam di ci sippe ay ñaawteef ci yéen, waaye itam di ci wuyu ci bu ngeen ko ñaanee, di xool itam rawante gi ngeen ci rawante ci jëf ju baax ngir jëm ci moom, bu ko defee mu koy puukarante ci malaayika yi. Kon loolu war naa tax kenn ku nekk góorgóorlu ba loolee nga bañ caa sàggan. Te bi wax ci nag ne texee di dëgg moom mooy ka texee di dëgg mooy ki nga xam ne koor ñëw na ba jàll moom te mu ci dara ci yërmande Yàlla ji jotu ci dara. Loola nag lu mën a nekk la, mën ngaa xëy woor ba ngoon jot te lañ digle ca koor ak yooyee nga bañ ko am. Ndax lan? Dangaa dundalut koor na nga ko war a dundalee, te nañ ko war a dundalee doon ci tënk rek mënees cee yaatal, ndax temps bi danañu xaw a xoj ci ay jaamu Yàlla, ci jàng Alxuraan ak xasiida. Daanaka sax booy seet doy na sëkk, ndax yeneen yëpp a ngi ci biir. Mboolem lu waaye di zikkar moom jàng Alxuraan da cee gën. Jul ci yonent bi yi ñuy def itam xasida yi da cee fees dell ba nga xam ne moom day raw sax daanaka boo ma tuut ni nga ko doon defee ci kurus yi te gën koo sell. Kon mën na di dundal ci yooyu. Koor nag mbokk yi dafay waral ak njéggalu sunu borom subhanahu wa taala. Comme que day waral njéggalu sunu borom subhanahu wa taala nag, day jaadu boo ci nekkee nga def ci loo xam ne njéggal googee ñuy wax naan da koy waral nga mën cee jot. Sallallahu alayhi wa sallam mos naa yéeg ci kaw minbar bi di xutba, am yàgg mu ne tekk, ñi dégg ko mu ne amiin, dellu waxaat ne amiin, dellu waxaat ko ba mu ñetti yoon. Loolu jaaxal mbooloo mi lool, bañ ko ko laajee mu ne Jibril alayhi salaam moo fi ñëwoon wax ne képp koo xam ne koor ñëw na ba jàll te jéggalu ci borom bi subhanahu wa taala, kookee Yàlla na ko Yàlla dàq ci yërmandeem. Mu doon loo xam ne nag dañ ciy déggee ne kon koor weer la woo xam ne dañ ciy nangu di nangoo tuub di dellu ci sa borom subhanahu wa taala.
Bu ko defee mu doon weer woo xam ne itam lu jaam Yàlla gu gaaw a nangu da cee ne, ndax ba jaam bi moom lépp loo xam ne def na ko ci lu baax rek mën na cee am fukkam wala sax ba 700am wala ba geneen fay goo xam ne moo ko ëpp te kenn xamu ko. Waaye koor moom Yàlla suñu borom dane déet, lii moom sama yëfi bopp la yoo xam ne maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. Kon nag muy mbir mu màgg moo xam ne moom mi nga xam ne moo ko jëlal boppam, téyel ko boppam, ne moo war a fayal boppam. Kon loolee kenn ku nekk bu la koor waree war nga di ci góorgóorlu bu baax sa kem kàttan ba bañ a xëy bis bépp nga dépassé ko ci loo xam ne amul njariñ. Koor mbokk yi dafay fegal nit ki ci moy, waaye itam di ko musal ci sawara. Loo xam ne dalay nee nañ bokk ne ci ngëneel mu lay fegal yu ni mel, day jaadu nga xool lam lay fegal ci yan anam la la ko mën a fegalee, nga jaar ci yooye, fexe ba mucc ca yooye. Ndax mooy ci dafa yomb, la ca gën a gaaw ca loolee mooy fexe ba téye say cër ci bañ ko jëmale ci lenn loo xam ne njariñ néew ca. Kon bu ko defee rek suñ borom mën na la cee dimbale, defal la ci tawféex ba nga mën a am dimbal ci loolee. Yaa sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne junnatun ka junnatin ahadukum min alqital. Daa doon loo xam ne dañ ko misaalee rek ci day mel ne day musal boroom moom koor ci moy ak ci sawara, kem ni nga xamee ne soldaar ba ne ca guerre ba di xeex mbubb koŋ mam sol nam koy musalee ci ngàndaay yañ koy dóor, noonu la koy koor di musalee ca yooye. Kon muslaay googee bala nga cee mën a dugg faaw ngay jaayante ak sa bakkan, di ko not, di góorgóorlu ci boo xëyee xool li lay tax a avancé ci jaamu Yàlla nga nekk ci. Damay faral di wax ne koor jamono la boo xam ne nit ki dana bëgg àgg ci Yàlla lool, dégg nga, waaye ami gàllankoor yu koy xaw a téye, yu demee ne bu lekkee ba regg daal di tàyyel, waaye itam bu naanee ba mandi daal di tàyyel. Koor nag doon loo xam ne bu dikkee day dindi ci moom loole, ndax koor day yokk ak wér. Xëy di lekk rek saa yoo yeewoo ba na ngay tëddaatee waxtu wala soobee lekk, loola daa bokk ci yi nga xam ne day waral ak wéradi, kem ni nga xam ne noonu la ko waykat ba waxee woon ne fa inna daa akthara ma taraahu yakunu min at-ta'ami aw ash-sharabi. Ñam yi daal wala jàngoro yi daal demee ne boo xoolee lu ëpp ci ñam yi lay bàyyi ko wala ci naani. Koor nag doon loo xam ne bu dikkee dalay fegal loolee, muy nga am temps boo xam ne doo ko tala lekk, waaye itam doo ko tala naan. Kon temps boobu Yàlla dogal na taloo koo lekk taloo koo naan, fexeel ba góorgóorlu ci dem def ci loo xam ne dana la yokk, bañ ko sàggane di ko dépassé ci ay tëddi nelaw ak passé ko ci yeneen yoo xam ne dara njariñ ñëw ci. Koor day jeq ak yërmande ak cofeel ci doomi aadama yi. Damay faral di wax ne ki nga xam ne Yàlla ko dénk dara ci alal, nga xam ne dara lum lekk wala dara lum naan tëwu ko, saa yu ne nag ca nam gën a neexee, kookee bu dee nit la dëgg boo wooree day mel ne buy xalaat dina jeq ci moom ak yërmande. Bu yendoo xiif suba ba ngoon dina xam ne ah kon kat nakate ñi nga xam ne maa leen tane lool, ñoom daa mel ne li ñuy dund metti na. Kon itam bokk na ci liy dundal koor di dimbale ak di jàppale ñi nga xam ne dañoo woorta seen loxo jotewut itam seen gannaaw. Dundal ko moom weesuwul ci ngëneel yi Ci xool la ci baax lu ci yokk saa yu ne nga def ko ci, xool lañ cay tere nga bàyyi ko ci. Saa yu ne luñ la wax sopp nañ ko ci rek nga fexe ba loo ci mënoon benn nga yokk ko fukk. Ndax jaam bi kat bu nekkee di góorgóorlu ci yoonu Yàlla ba koor ñëw, daa war a yokk tànkam bu baax te xam ne diggante la bu gàtt boo xam ne bu ko rawee rek ñàkk na ko, dewee na te xamul ba xam dana ko fekkam déet. Kon jar nañu góorgóorlu ci fexe ba màngu ko bu baax a baax ci ay jëf yoo xam ne jëf yu baax la, ngir bu ëllëgee man ñoo jariñ. Ni ma ko waxee woon léegi, ak wér-gi yaram da koy dolli, waaye itam koor day waral nit ki mën a not bakkanam bu baax a baax. Dañuy wax ne seytaane dañ koy jéngi ci koor, waaye day mel ne boo xoolee bu ñuy sëñ bi di jàngal saa yu ne lam ñuy wattandikuloo, bu tuddee seytaane am ñeneen ñu ca teg, muy bakkan ak àdduna ak bànneex. Moom seytaane nekk mbër mu leen gën a kawe nag, waaye bu demee itam day mel ne boo demee ci bërëb wala ci daara, bu magum daara ma génnee, gone ya fa des kenn ku ne day jaayante sa morom doole ne tey moom place bi doo ko yor, maa ko yor. Kon xam nga kooku day mel ne boo seetantale sax bu seytaane demee fi ne ñam ko fi bàyyeel ñoom itam not ko day yomb. Kon nit ki war naa ji mën a góorgóorlu ci loolu bu baax a baax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne góor goo xam ne maanaam mëntu bu ñu xeet yu ñu mel, mi ngi koy digal muy woor, fa alayhi bi sawmi fa innahu wijaaw, ndax da koy musal ci ay pakk ak yenn gàllankoor rek yu ni mel. Kon am na solo lool di far itam ay bàkkaar, ndax yonent bee ko wax ci xadis ne diggante koor ba koor li nga xam ne mooy bàkkaar yu mag yi boo ko fi wattandikuloo sunu borom mën na laa jéggal yi nga xam ne ay rëcc rëcc la nga ko ci def. Naka noonu itam noonu la ko jéggalee ci diggante julli ak julli, ci diggante aljumaatu ak jumaa itam. Waaye nag njéggal loole mbokk mi bala nga cee mën a jot nooy def, nekkul ne da ngay woor rek xëy tëdd ba dog jot nga daal di yeewu daal di dog, bu guddi jotee nga fas yéene ne li la rawoon ci bëccëg gi lépp ci lekk dinaa ko fayuwaat ci guddi gi, dem ba jël loo xam ne dalay tere nga mën a yittewoo noo jëmee ci sa borom. Comme ni ko sëñ bi waxee, wa ba'duhum ya'kulu aklal baqari waqta futurihi wa waqta sihari. Waxtu wi ñuy dog daal am na ñoo xam ne wala waxtu wi ñuy xëdd danañ fexe daal ba jàpp ne ñoom bis bi danañ fexe ba yóbbaale ko, te loolu jaaduwut, ndax waxoon nañ ci ginnaaw léegi ne koor day yokk ak wér-gi-yaram. Kon loolu boo ko ci dugalee day mel ne wér-gi-yaram ga nga ci doon sàkku doo ko ci mën a amati. Waaw, bu baax. Dégg nga xam ne dañuy lekkee noonu ba dañuy mujj seen biir fees dell ba nga xam ne daanaka lañ war a soxla woo ci ay jaam Yàlla duñ ko mën, mu gàllankoor leen ci nag teg ci. Kookee kat sëñ bi nee na kooram woowee boo ëllëgee du ci am sax lu toll ne fatil du ko ci am, te mooy lu tuuti rek daanaka nuñ ko misaaree ci xeeti tàndarma ak yooyu leen. Kon noo koy dundalee ba mucc ci yooyu, bul def ne koor lekkoo bëccëg gi yëpp, guddi bu ñëwee naa def li ma man ngir la ma rawoon, wala naa def li ma man ngir li may dëgmal si muy suba mu mën maa téye. Déedéet, fexeel ba jël loo xam ne lu yam lay doon, bu ko defee boo noppee mën a continuer say xeeti jaamu Yàlla yi ngay def ak yu ni mel, te mooy naafile ak yooyu. Am na ñoo xam ne danañ woor ba koor gi jeex Te duñ naafila, te naafila yi itam nekk loo xam ne mbokk yi lu am solo lool, ñu war koo bàyyi xel bu baax. Koor mbokk yi dafay dugal ci xolub nit ki ak ragal Yàlla, ndax nit ki moom bu wéetee wér ko ne fii mu nekk moom dong fi nekk, bu bëggee lekk lekk, waaye itam bu bëggee naan naan, bàyyi ko te Yàlla ndax ngir li ko Yàlla digal koor gi, ala ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Kon koor nekk na loo xam ne day dugal ci nit ki ci xolam ak ragal Yàlla, waaye itam dafay waral nit ki mën a organiser wu ci boppam moom koor, ndax koor lépp dafa organiser wu. Nga gis ne boo xëyee suba ba ngoon doo lekk, diggante bi doog a ci topp, dog la cee topp reer lay doon wala naafila, buñ naafila reer, buñ reeree xëdd, buñ xëddee subaate. Kon loolu nit ki bu fekkee ne moom mi dund ci koor mi ngi jàngat ci loole, bu ci jógee dina mën a xam bu baax moom nan lay organiser ay mbiram. Te nit ki kat kenn ku ci nekk da ngaa war a fexe ba am programme. Programme daa doon loo xam dafa baax ci nit, ci bépp yëngu-yëngutu boo mën a ne programme loo war a am la, ndax boo amul programme rek saa yu ne looy def ngir mu jaar yoon dina jafe lool. Leen loolu nag boo ko wutalee heure day mujj yomb ci yow. Kon koor doon na loo xam ne itam day dimbali nit ki ci programme yooyu. Mu nekk nag loo xam ne sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sunu sang fonkoon ko lool, waaye itam sunu sëriñ Cheikhul Khadim fonkoon ko lool. Ba wax nañ ne koor gi nga xam ne ci la taalifoon téeréem booba doon ko ci yaatal ak di ko ci dalal, bi mu ñëwee koor googee wax nañ ne diiraa koor gi yëpp da ko woor ta amul benn yoon boo xam ne am na ci loo xam ne moom la dogee. Waaye itam teewu ko, terewu ko mu koy dundal nam ko war a dundalee, saa yu ne lam war a def bu ñëwee mu def ko te du ci tàyyi benn yoon. Yàqulu ko woon bind yam daan bind, yàqulu ko woon itam Alxuraan ji nga xam ne moom la daa jàng. Kon mbokk yi, kooku rek biñ ko jëlee ci nim daan dundalee koor day doy sëkk ak misaal. Buñ ko gëstoo tuuti rek dinañ xam nan la daa dundalee koor. Kon ñu bàyyi xel ne koor du rek bàyyi lekk, bàyyi naan ak tëdd ko nelaw. Boo bàyyee lekk bàyyi, boo bàyyee lekk bàyyi naan ba noppi, coono googu rek dafa metti fi ne, rawatina nga ciy teg ay nelaw ak nekk ci détail yoo xam ne benn njariñ du ci am, te da ngay wax ba kenn dootu xam looy niru. Kon loolu mën naa ñàkk. Kon ñu taxawlu foofu rek di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ñi ngi sant suñu borom subhanahu wa taala, di seede ne moom rek mooy borom mbindeef yépp azza wa jal, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu bu baax a baax, di sant Yàlla ci ay xéewalam yu màgg yu bari yi nga xam ne mënuñ koo lim, te lépp ci ngëneelam ak ci mbaaxam ak ci tedd ngam.
Ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bii nga xam ne ci lañ nekk, di bisu aljumaa, di leen ndokkeel ci weer wi nekk, di shahru ramadan al mubarak, di leen ndokkeel ci jamono yi nga xam ne ci la ñuy dugg incha allah, te mooy jamono yi mujj ci weer wi, di jamono yi gën a foor, gën a tedd ci weer yi incha allah. Di leen dénk, di dénk suñu bopp, ñu gën a ragal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Bokk na ci ragal Yàlla mooy taxaw ci di ko jaamu, bokk na ci taxaw ci moytu ay tereem. Loolu sax mooy dëggi-dëggi ak ragal suñu borom. Loolu bu ko nit ki xasee ba def, wala bu ko jullit bi xasee ba jëmmal, na xam ne bokk na ci tànneefi suñu borom yi, ak fu mu mën a bokk, ak nu mu mën a mel, ak fu wàccuwaayam ci àdduna mën a toll, na xam ne kooku ci tedd ngay mbindeef yi ci la bokk. Suñu borom nee ne inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ñu góorgóorlu bu baax ci loolu. Ñi ngi ci weeru màgg di weeru koor. Suñu borom def ci ay ngëneel yu baree baree bari, nga xam ne bu ñu xamoon li ci nekk lépp, kenn du mébét muy jeex, wala dañuy soxla sax, wala dañuy sàkku sax lépp far nekk weeru koor, ndax ngëneel li ci nekk ak yiw wi ci nekk. Waxuñ la ngëneel li ci sa digganteeg sa borom sax, wala sa digganteeg sa diine, waaye sa yaram ak sa wér lim lay jariñ kenn xamut lim toll. Kon jullit bi wala nit ku nekk rek war nga xam ne loolu ngëneel lu rëy la, nga téye ko bu baax a baax, xam ne gan gu rëy nga nekkal, nga fexe ba di ko teral. Gan gi nag daa gane si ñëpp. Jullit bu nekk rek xamal ne am nga gan gu rëy goo xam ne mi ngi dëkk ak yow, nekk ak yow, waaye nag gan la goo xam ne du sax, day demaat diir bu néew day dem. Ca bis yi gaaw na, lépp lu ñëw rek boo yeexee mu weesu neen. Ñu moytu kon neenal waxtu yi, moytu neenal heure yi, fonk woor bëccëg yi ci ni nga xam ne noonu la koor laaj dëgg-dëgg, te mooy cër yi woor bu baax a baax, li nga xam ne noonu la sa biir di woore. Fonk tamit guddi yi ci dundal ko bu baax a baax, bañ a topp seytaane ci mi nga xam ne dalay fab bi ba nga xam ne jamono yu tedd yu mel ni bu ñëwee mu fexe ba wëy ci neen. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu xeet wi xamoon li nekk ci weeru koor, dañuy mébét sax at mi lépp nekk Ramadan. Moom lu nekk rek wax na ko ci wàllu ngëneelam, lu nekk wax na ko ci wàllu ñu war kaa fonk, mu ci daan soññee, daan ci jiitu, daan ko wormaal. Kon nag ñi bàyyi ko xel bu baax, xam ne ba nëgë ni mi ngi des ay bis yoo xam ne nit ku nekk mën na cee góorgóorlu bu baax a baax, fexe ba farlu ci dabaatal ci li jotoon a jàll, xam ne bis yi lu ci ëpp ci weer wi mi ngi jàll, nga jëm ci mujj gi, nga njëkk ci sant Yàlla sa borom subhanahu wa taala, Yàlla mi la dimbale nga fekke woon bi muy tàmbali, di fekke fan yu mujj yi incha allah. Loolu nga sant sa borom, ndax nit ñu baree bari ci ay mbindeef fekke woon na njëlbeen gi waaye fekke wuñ mujj gi. Kon jullit war na sant Yàlla bu baax, genn ko wàlla xéewalu Yàlla boobu nga xam ne ñu bari ci ñun dañ koy fàtte di ci sàggan. Bokk na ci fàttali ko xéewalu Yàlla boobu tamit ñu góorgóorlu ci jaamu Yàlla bu baax a baax, rawatina ci bis yi, ngir royee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne bu bis yi masaan dugg si da ci daan farlu loo xam ne sax du ko def ci lu dul moom. Ñu fexe ba farlu ci bu baax, fexe ba lu ñu daan def rek ñu yokk. Sëñ bu mag bi nee ne lu baax boo koy def ne na nga farlu ci mottali ko, ndax mottali gi mooy tax mu am solo. Wajtahidanna ba'du fi isaalihi fa inna xusna al fi'li fi ikmalihi. Kon ñu fexe ba lu ñu daan def rek nañ fexe ba mu gën a mat, nañ fexe ba mu gën a yokk ceñ bañ cee yokkat. Boo xoolee lu bari ci nit ñi bu ñu tàmbali lu baax li dañ ciy sawar, loolu mooy baax, mooy melokaanu doomu aadama lu ci ëpp, mooy tàmbali bi dañ koy fonk, waaye bu ñëwee ci kanam seetaane dañ leen yokkatloo, ñuy tayal ci yu bare bare. Fexe bu ko defee ñu fexe bay xeex ak bakkan ak seytaane ci yooyu, xam ne secret mbir yi mi ngi ci mujj yi, mujj yi ñu koy bàyyi xel baax, xam ne mbir yi mujj gi ci la secret yi nekk, ñu fexe ba loo daan def nga yokk ko ci bu baax a baax. Fexe ba def ci jaamu Yàlla lépp luñ man. Am na ay jaamu Yàlla yu sax yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam soññ na ci aw xeetam daan ko def. Baax na tamit lépp lu ñu def ci lu baax ñu fexe ba dëppale ko ni mu ko daan doxale moom. Bokk na ci jaamu Yàlla yi ëpp solo yi nga xam ne daana ko soññee ci bis yi mooy al i'tikaaf.
Jaamu Yàlla gu rëy la, te mooy nit ki jagleel ci donte benn bis la, mu jagleel ko boroomam, wéet ci di ko jaamu, di ko tudd ci jàkka. Ba da nga gis bariwaane sax néegu Yàlla yu bari danañ ci waajalaale li ñu tuddee baytul i'tikaaf, waaye néegu yi lu ci bari ñaare dana wéet, ndax lu ëpp ci nit ñi duñu am itte ju bari ci di fa dugg. Te i'tikaaf jaamu Yàlla gu rëy la, ngëneel lu rëy moo ci nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daaw ko jeexal weeru koor ci defu ko, da ci daan soññee bu baax, di wax yiwu ci nekk. Kon nit ki na ci góorgóorlu bu baax. Bokk na ci ba tey it def taxaw guddi yi, rawatina naafile yi ñu def ci guddi yi ñu gën kaa yokk. Nit ki lu mu ci gën a yokk mu gën a baax, ndax bis yu mujj yi dafa ëpp ngëneel yi ki des. Bokk na ci it lépp loo xam ne xeetu rafetal la ak def lu baax nga yokk ko, rawatina al ihsaan, rafetal jëm ci mbindeef yi, ci say bokk, say dëkkandoo ak ñi nga xam ñëpp rek. Rafetal ci sa alal ak rafetal ci sa yaram, maanaam loo leen mën a defal ci sa jëmm nga def ko, loo am ci sa alal tamit nga def ko. Xam ne def ko ci bis yi bokkut ak def ko ci yeneen bis. Ca weeru koor bu màggee nga màggal ko, nga fexe ba matal ko ci anam gi ko suñ borom diglee, loolu mën na la dimbale ba weeru koor bu ñëwaat, diggante bi weeru koor di ñëwaat, incha allah suñ borom faral la ci ay bakkaar, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. Kilifa gi doon na ko waxtaane léegi, muy Ramadan day kafaara diggante Ramadan bi ñëwaat, bu fekkente ne nag weer wi dund nga ko ni mu ware. Kon jullit dañ ci bàyyi xel bu baax a baax, xam ne dalay dimbale ci bàkkaar yi nga xam ne yaa ngi koy fàggu. Bokk na ci liñ ci war a farlu yëpp, jéem cee dàkk laylatul qadri. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ci soññee lu baree bari bari, bu masaan waxtu yi masaan jot danaan soññee ci guddi yi ñu di ko dundal ngir dàkk ko, ndax suñu borom da koo denc ci benn ci guddi yi. Mu ne woon nag nañ ko ci nattale, di ko ci làmb, di ko ci seet bu baax a baax. Bu ko defee julli bu nekk bàyyi ko xel bu baax. Mbir nag boo ko bëggee daj, da ngay fexe ba làmb yépp rek, incha allah, fexe ba guddi yi benn bañ la cee raw. Bu ci nekk rek nga def ci lu baax lépp loo man, bu ñëw rek nga jàpp ne moom la te warmaal ko. Bu ko defee suñu borom mën na la dimbale nga tombeeg moom ci suñu borom nee na laylatul qadri xayrum min alfi shahr. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bokk na ci it ba tey ñu bàyyi ci xel li nga xam ne Yonent saa sallam da koo digaloon jullit ñi bu weeru koor di jeex, li ñu tuddee sadaqatul fitr, te mooy sarax bi jullit bu nekk war a génne jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo néew doole, ñu ngi tuddee al fuqara wal masakin. Jullit bu nekk na xam ne Yonent saa sallam daf laa digal boo wooree ba weer wi di bëgg a jeex nga génne loolu. Loolu moo war téef la, rawatina ci bépp borom kër, nga génne ko, génneel ko mbooleem ñi nga xam ne sa waa kër lañ. Loolu ndigal la luy bàyyi ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu nekk farata. Loolu tamit bari na jullit ñu koy fàtte te fekk farata la, ñu di ko teel a bàyyi xel, di ko teel a joxe, ndax da am waxtu. Bu weer wi desee benn fan wala ñaar, ala kulli xaal nga fexe ba bul julli te fekk defoo ko. Loolu moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko digle woon, soññee ci, daan ko def, saxaaba yi fonkoon ko, gaa yu baax yépp daan ko sàmmonteel. Ñu fexe ba sàmmonteeg loolu bu baax, xam ne ci yiw yi la bokk, bokk na ci liy dimbale sa weer, di la dimbale ci jaamu Yàlla yi nga doon def yépp, di tax nangu gi tamit gën a jàppandi. Yàlla na suñu borom dimbale bu baax te fajal ñuy bépp bàkkaar, saafara bépp aajo ak bépp rag-rag, waaye tamit dimbale jullit ñëpp, aar leen, sàmm leen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.